Mbooloo mi, sëriñ bi ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Cheikh Mamadou Bachir ne mi ngi leen di delloo am nuyoo bu baax. Yéen waa groupe Futurs Médias, ne ci ndigalul seen kilifa, ne di Youssou Ndour. Sëriñ Cheikh Mamadou Bachir ne mi ngi nuyu Youssou Ndour bu baax te di ko sant. Ne taxawaay Youssou Ndour ci biir yoonu murit, ne da ko feddali, jàpp ko. Ne jàpp gi Youssou Ndour am nag ci digganteem ak Cheikh Mamadou Bachir, ne te loolu kat mi ngi ko ci ñaanal bu baax a baax. Ne di nuyu doomam ji ngeen àndal di Birane Ndour. Ne di ko ñaanal Birane, Yàlla dëgëral la te sàmm la. Ne nu seenum nuyoo nag tey da koy teg ci loxol doomam di Serigne Abdourahmane Mbacké moom Serigne Koso Astulo, na nga xam ne maamam maam Thierno Ibrahim Cheikh Ibra Fati, nga xam ne moo doon jëwriñu Serigne Touba. Ne Cheikh Ibra Fati moo doyoon Sëñ Bamba ci lépp. Kon bu ngeen àndee ak Abdourahmane te waxtu wu ne fu mu ko gisee moom jottali ko seenu yëg-yëg. Kon yéen ñépp mi ngi leen di nuyu. Ne Abdou Aziz dégg na kàddu yi nga wax, waaye lépp kàddu yu rafet rekk la. Ne Cheikh Mahamadul Muntaxa bu defee loolu, nañu xam ni sëñ Muntaxa dafa def warteefam rek. Ne baat boobu it la ko wax, ak wane nag nit ñi ni ñu war a doxe ci diggante kër yi, ndax nee na loolu kat mooy li am solo, moo di rafetal ak bennoo ak jàmmoo te muy dëgg nag ci ñépp. Ne kon loolu, ne message boobu rek la ci Cheikh Mahamadul Muntaxa gën a jublu, ngir ñu xam ni benn la. Ne sëñ di nuyu nag sëriñ Assane Gueye, moom it nag sëriñ Assane, sëriñ bi ne ca taxawaay ak mbooleem yéen délégation bi ngeen àndal yépp. Ne Jili Ñang mi, ne Yàlla def na moo ko boole woon ak Youssou Ndour, mu dugal ko ci biir télé bi. Ne kon loolu, ne ñoom ñépp ak njaboot lañ ci moom. Ne Cheikh Abdou Ndiaye mi, ne ki mu bokkal Baye Galas, ne dafa xamul ko ci mag ñoom ñaar, ne moom mooy magam.
Mooy sama jëwriñ ci sama dëkk bi di wax di Mouré.
Ne mooy jëwriñam ca dëkkam bee di Mouré, ak ñi ci des ñépp nag. Ne Ndooy Baan mee nga xam ni moom taalibe ak njabootam, ak sëriñ bi ne ak njaboot gépp rek. Ne bàyyiwul kenn de. Ne mi ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ne wax ji nag du gudd. Ne nañ leen ko daa waxee rek, yéen kat seen jëf dafa jiitu seeni wax. Ne ba ñu dalee tàmbali liggéey bii ba léegi, at mu jot kenn du leen soññ, yéen a fay jiitu ba noppi mujj fi. Ne kon nag, ne sëñ Bla danaa wax ni ku ni la jàkk bu ko ni geesu ma. Yéen nag seen jëf noonu la taxawee ci màggal gi. Yéen a ngi ciy góorgóor li ngeen man ak li ngeen mënut. Sant nañ leen bu baax a baax ci turu Cheikh Mahamadul Muntaxa mi borom liggéey bi. Te li ngeen di def lépp, ne sëñ Muntaxa mooy seere si, ndax mooy borom liggéey bi. Ne ñoom ay ndaw rekk lañu, waaye sant nañ leen bu baax a baax, gërëm leen ci turu yoonu murit, di leen ñaanal itam kër gi gën a barkeel, ndax màggal gi moom Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ci daale woon lam ca daale, wax ca lam ca waxoon. Ne te ku ko defit faw nga di ko gis. Pastef nag ci ku gëm moom lay jëriñ, waaye képp ku fi ñëw jëf fi, bu déwénee kenn du la ci soññ, ndax yaay gis la ci tax a soññ sa bopp. Ne kon ñi fi ñëw ñëpp tamit seen njëriñ la. Ne sëñ Babacar Jaxate Daa waxoon Sëriñ Tuubaa ni ko: Yaa ma gënal sama ndey.
Yaa ma gënal sama ndey. Yaa ma gënal sama Sëriñ Tuubaa ne ko: Babacar, loolu kenn
Yaa ma gënal sama baay. Sëriñ Tuubaa ni ko: Babacar, loolu kat kenn du ko wax.
Sa ndey ak sa baay.
Ndax sa ndey ak sa baay.
Lañ la mënal.
Lañ la mënal.
Li ma la mënal.
Li ma la mënal.
Buñ la ko mënaloon du
Buñ la ko mënaloon kon duma la fi gis.
Kon doo ñëw fii.
Kon doo fi ñëw.
Da ngay wax ne.
Kon da ngay wax ni.
Yaa gën ci man sama ndey.
Yaa gën ci man sama ndey.
Yaa gën ci man sama Kon Sëriñ Tuubaa.
Yaa gën ci man sama baay. Kon Sëriñ Tuubaa.
Li mu wax rek.
Lam wax rek.
Allahu yansuruni.
Allahu yansuruni.
Wal xalqu.
Wal xalqu.
Tatbauni.
Tatbauni.
Fil barri.
Fil barri.
Wal bahri.
Wal bahri.
Za naf'in.
Saa nafsin. Bila dara.
Yàlla ci boppam.
Ne Yàlla ci boppam.
Moo ko dimbale.
Yàllaa ko dimbali.
Mbindeef yëpp topp.
Mbindeef yépp topp Sëñ Bamba.
Muy borom njariñ.
Ne Sëriñ Bambay borom njariñ lu àndul ak lor, lu àndul ak benn lor.
Loolu nag.
Sëñ Cheikh Madul Bachir ne loolu kat.
Résultat bi dafa leer.
Ne résultat bi dafa leer.
Ndax koo xam ne ku ko mës a xëyal benn bés.
Ne ku mas a xëyal Sëñ Bamba benn bis.
Lu ëpp 100 at.
Lu ëpp 100 at.
Wala lu ko jege.
Wala lu ko jege.
Ku soq ko ci yow.
Ku soq ko ci yow.
Sa teraanga di yokk.
Sa teraanga di yokku.
Loolu mbirum suñu borom.
Loolu moom mbirum suñu borom rekk la ci Sëriñ Tuuba.
Te loolu dana fàng.
Te loolu kat Cheikh Madul Bachir ne dañuy fang.
Kër Seexu Sëriñ Tuubaa boo
Ne kër Seexu Sëriñ Bamba boo dem.
Ka mujj rek.
Ka mujj rek.
Sëriñ Tuubaa fàggul na ko
Sëñ Tuuba faggul na ko loo xam ni mënu koo jeex.
Kon Sëriñ Tuubaa.
Kon Sëriñ Tuuba.
Jëfal ko ak liggéeyal.
Jëfal ko ak liggéeyal ko.
Moom ku Yàlla defal tawfeex.
Moom ku Yàlla defal tawféex.
Ba xiirtal la ci.
Ba xiirtal la ci.
Doo ko rëcc.
Doo ko rëcc mukk.
Ñu ngi leen sant.
Ñu ngi leen sant bu baax.
Di ñaan ngeen yàgg fi ñëw.
Di ñaan ngeen yàgg fee ñëw.
Te kër gi ngeen nekk itam.
Te kër gi ngeen nekk itam.
Mu gën a barkeel.
Ne kër gi Yàlla na gën a barkeel.
Li ngeen ci yéene.
Ba li ngeen ci yéene.
Mu àgg.
Mu yegg.
Waaye fii daal moom.
Waaye fii daal moom.
Sant nañ leen.
Sant nañ leen fi bu baax. Gërëm nañ leen fi.
Ndax li ñuy séentu ci yéen.
Ne li ñu séentu ci yéen.
Li ngeen ci war a def.
Ak li ngeen ci war a def.
Léeg-léeg ngeen def ba def ci lu
Léegi ngeen def ba def lépp sax. Kon jërë ngeen jëf.
Dama koy ñaan balaa muy ñaan.
Birane mu ni daf lay ñaan balay ñaan bala ngay ñaan.
Ne ko dama aalu.
Ne bi muy wax ne Mbàkke nga baal ko dafa aalu nag.
Ne ko.
Ne.
Ñun dañuy waaj a sanc benn imprimerie.
Dañuy waaj a sanc benn imprimerie.
Ne ko jël nañ 50 million.
Ne jël nañu 50 million.
Def ko ay xasida Sëñ Tuuba.
Def ko ay xasiday Sëñ Bamba.
Jox ko àddiya université.
Jox ko addiya université bi. Bu ko defee nga teg ko ca loxo, nga teg ko ci loxo Cheikh Mahamadul Muntaxa, ñu barkeeloo ko ci biir université bi, ndax université bi xam-xam rek ak jàng ak jàngale ko tax a jóg. Wallaay, wallaay.
Ak ay masque.
Waaw, ndox mu bari ak masque yu bari ak 3000 masques.
Waaw, dañuy ñëw rek comme niñ ko tàmm defee at bu nekk, ñëw indi suñu ziar, indi suñu contribution ci màggal gi, parce que comme ni ngeen ko xamee, Groupe Futurs Médias ak lépp li ko tënk mooy groupe leader bi fii. Loolu la Yàlla def te ñu ngi ñaan mu sax. Donc su amee événement bu toll nii, dañ si war a am taxawaay bu mat sëkk. Moo tax dañuy ñëw avant, pendant et après, ànd fi ak suñuy support yëpp, muy télé bi, di rajo bi, di journal bi, di site bi, di TFM religion ak bépp support boo xamante ne mooy yëngu ci biir Groupe Futurs Médias.
Yan lan ngay wax ci kàddu yi nga xam ne
Waaw, xanaa di ko rafetlu, di ci am mbégte, te du lu ma bett, parce que relation bi ma am ak moom relation bu yàgg la, te dépassé na xëy na relation sëriñ ak taalibeem. Pour man relation yëg-yëg la, te tey lii firndeel na ko. Ba ma demee sànq si sëñ Muntaxa itam, firndeel na relation bi ma am ak moom. Ndax comme lu may wax toujours, nit looy def ci àdduna rek na fekk nga gëm ko. Ñun ay taalibe murit lañ, du lu ñuy mbubboo, du lu ñuy fësal, dañ koy dund. Donc sànq ba ma demee si sëñ Muntaxa, ñun ñu jël parole, ki koy jottalil jël parole, moom mu ne déedéet, nañ ko jox moom mu wax. Je pense que loolu ku mu doyul dara dootu la doy.
Touba ak ni mu toll, yan projet nga am fii ci biir dëkk?
Waaw, projet yi ñu am moom mooy tey ku xam Groupe Futurs Médias xam ne que am na fi tànk, am nañ RFM Mbacké, waaye fan yi li ñu bëgg teg dëkkmal ko mooy am fii siège, parce que xam nañ ne que tey deuxième capitale économique dëkk bi Touba la. Donc forcément il faudrait nga am fi tànk. Dafa mel ni rek avènement digital. Digital ñëw na, numérique ñëw na, képp ku adapté wul rek Dañ lay largué. Donc il est important que ñun tamit ñu am fi benn taxawaay bu am solo en sus de li nga xamante ne dañ koy def bu màggal amee.
Voilà. Le projet d'impression de xasaayid.
Projet d'impression bi, en fait, Futurs Médias, comme ni ngeen ko xamee, groupe Futurs Médias, ba muy commencer rajo la woon, après presse écrite bi ñëw, après TFM ñëw ak yeneen yi mu jur yëpp. Donc léegi dañuy dugg ci industrie. Dañu am benn société boo xamante ne Futur Industries la tudd. Comme démarche bi ñu adopté woon ci média, moom la ñuy adopté ci industrie. Te biñ ci njëkk a teg moom mooy benn usine d'impression offset numérique ak packaging. Je pense que soo xoolee Afrique de l'Ouest, mooy doon bi ci gën a mag. Donc ñu am suñu yéene nag, lépp lu ñuy def dañuy ñëw tàggoo, ñu jox ñu ci ndigal. Waaye sànq sëñ Bass ba muy wax di wax ci sëñ Touba, damaa xaw a aalu. Donc ma jël décision ne li ñuy njëkk imprimer foofu ay xasida sëñ Touba lay doon, valeur 50 millions, ñu baaxee ko taalibe murit yi, baaxee ko ñi nga xamante ne dañuy dem jàng ci université bi di ñëw, incha Allah. Voilà, jërë ngeen jëf.